Assane, guy gi de, voilà, nañ dem sax, am na vidéo moom guy googu nga xam ne mbër la fii la, borom mbaxana mu xonq mi toog ni du wax seeni wax, ndax daal kii ne dafa mel ne xaw ma ndax dañ ko dégg wala ña nga woon ci yoon wa. Guy gi ñu dellu si waat.
État dafa war di yaatal. Kilifa diine yi, mbër yi, kenn ku ne di joxe sa xalaat lii ñu lay déglu, parce que porte de voix lañ. Man nag tey li tax ma gën cee mën a wax tey suñu côté ñun mbër yi, ngay dégg chaque jour bu événement mais ñu ni nervi daal di mbër yi. Li ëpp ci xaaju mbër yi dañoo def formation garde rapprochée.
Waaw.
Ba ministre bi signé ko. Mais ñooñu tey même ci opposition pouvoir, même bu dul sa opposition pouvoir bi, am na ay kilifa diine ñu àndal di leen garder.
Mais loolu bokkul ak nervi.
Non, moom laa lay xaaral rek. Ñu ëpp dañuy jàpp ni mbër yi dañoo def formation garde rapprochée. Du ma ne amul ay mbër yoo xam ni nekk nañ nervi, du ma wax man lu ma wóorul, mais nañ jàpp ni dëqata ak mbër ak nervi bokkul. Dafa am ñoo xam ne dëqate yu ñu denc la, bu événement bi ñu jox leen seen jumtukaay, ñoom ñu nekk nervi wala ñu leen di recruter. Récréation tamit am na, léeg-léeg nga woo nit ku la recruter ay nit. Beneen bi mooy li ma gis démb. Man rafet luwuma ko ci ñaari camp yépp. Koo xam ne citoyen nga, doomu réew mi nga, te kilifa nga ci réew mi. Tey lii Sonko nekk ak li ko topp tey, bu fekkoon tey Sonko nekkul ay affaire politique yi, leneen lay doon, parce que Yàlla du jox mbooloo moom n'importe quel nit. Sonko tey fi mu agsi, ku ko yeewoon ci ginnaaw ne ko bis dina ñëw mbooloo mi topp la, Sénégal jox la bopp, mun la waxulee am. Sunu borom mooy def li ko neex ci nit ñi. Moo koy dindi. Yàlla mooy joxe nguur, moo koy jël. Macky Sall nguur gi koy li koy jële ci moom, mën nañoo def nii lu la neex rek, mais xamuñu sax Sonko mooy jeexal nguur gi ci moom. Yàlla moo xam nu muy jeexalee nguur gi ci moom. Mais moom moo war a sàkku nguur gi jeexin wu rafet ci moom. Président Macky Sall, pour nga wax ko loo xam ne ñëw gëdd ko ne ko nangam nga def ko, ku ko def doo ci nekkaat. Ku ko def da nga fay jóge. Mais moom moo war a xool bi mu tollee fii, moom bi mu tollee fii, man sama noppam may ak sama bët du ma wax lu ma déggul. Vidéo baa ngi fi, mu toog te mu toog wal fajiri ba indi fa histoire yonente Yàlla Moussa ak Firawna ci jaay doole. Bu xelam ñëwaatee ci loolu rek, loolu tubaab bi nag il faut reculer pour sauter meilleur demain lay def, dina ah fii kat nguur goo fi yor day jeex, xaaral ma jeexloo jeexloo bu rafet, woo askan wi, waxtaan ak ñoom, fi ñu ko doon xaar mu njuulee nekk feneen.
Mi ngi noonu, kooku mooy guy gi, mbër la ci làmb ji. Assane, ginnaaw bi Alaaji ne daal mbër yi def mel ni doxinu réew mi yitteelu leen, ña ngay génn benn par benn. Gis nañu Gris Bordeaux ak rakkam jooju, macha Allah, Modou Mbaye ci wet ga. Bari nañu daal fan yi ay mbër yu génn di wax seen xalaat ci doxinu réew mi.
Waaw, mbër yi de moom Yàlla dafa dogal si yooyu lañ nekk, si yooyu lañ leen composé. Xeex ak daggateeg jamaateeg sàcc ak yooyu.
Ci loolu lañ
leen waaw, loolu lañ leen composé supporters yi. Ak yàq làmb ji ba bërki démb rek gis nga nañ sikaase stade bi. Moo tax yooyu moom ñoom moom nañ lijjanti daal, moom daal ñu ngi noonu daal joxe hélas.
Ñu ngi noonu doo mi ngi noonu mooy waxi lan? Ay seka sek ay ñu ngi noonu, loolu mooy lan?
Damaa xam ne guy gi li mu wax ni damaa xam ne waxu fi lu bari rek.
Lan mooy ay ñooy Ah.
Waaw.
Déggoo li mu wax. Ñaa nee na Sonko liñ ko def.
Si ñoom si loolu lañ nekk.
Luy loolu loolu laa bëgg nga toj ko.
Waaye si ñoom ñii si loolu lañ nekk.
Ci lan?
Ci yii nga xamante ni ñu ngi koy def, jaay doole. Ñoom dañuy jaay doole.
Ku ñu jaay doole?
Ñëpp bu ñu wax ak yow sax ñu ngi lay xulli si lañ ne.
Assane, xanaa nga am problème ak guy gi?
Am maa ngi moom problème, gisoo mu xuus.
Ah déet, mooy mbëri nu ñu nekkee ci jaay doole laa wax.
Gisoo bu ñu dox sax di firi seen dënn.
Waaw, mais loolu kay kum neex firi dënn.
Waaw, loolu nag loolu nag jaay doole la, jaay doole googu ñu nekk nag, buñ bañ keneen ne si dañuy jaay doole, buñ bañ keneen ne si.
toog nga fii nee na man damay firi
Nañ dem entraîner ji, fexe am combat bëre ji.
Waaw, gars yi nee na joxal hélas. Kon Alaaji Gars yi nee na ma jox la.
Wax naa la bu yàgg de.
Gars yi nee na ma jox la. Alaaji.
Waaw.
Yaa ni woon doo wax seen i mbir de, ndax dafa mel réew mi yitteelu leen. Mais contraire bi léegi mi ngi commencé am de.
Waaw, xam nga parensaay ci àddina, boo gësamee garab gi mu wadd, da ngay nangu ni ay doom a ngi tàmbalee wadd, donte wax ji boo seetee am na nu mu ko coloré, mais tamit courageux na, parce que boo seetee mbër yi, l'histoire mbër ak politicien dafa nekk kii boo xamante ni bii kii bu yàgg la. Boo xamante ni bii politiciens yu bari yàgg nañu defal ay teraanga li nga xam ne mooy mbër yi, drapeau yi ñu leen di tuddee ak li nga xamante mooy kii bu ñu paree dem ci drapeau ba daan comprendre ku am sa bis daal di tàllal loxo ñi nga xam ne ñooy politiciens yi, politiciens yooyu daw wuy si la ñëw rakkoo la, te fekk ne amu ci lenn loo xam ni gëm nañ ko ci li nga xam ne moom la def. Maanaam moo tax pour ñu përët génn day compliqué, maanaam day doy waar. Boo gisee li tax ma ne la man seeni mbir yitteelu ma, parce que dama xam ni ñoom dañu nekk rek ci système bi, système bi ni muy fonctionner.
Pour ñoom arrangé na leen. Te nekkul loo xamante ni bi lu baax la. Parce que système boobu moo tax seeni rakk ñi ngi ci suuf yoo xamante ni bi mënuñu jot ñoom ci li ñu war a jot. Am na seen rakk yu bari yoo xamante ni ñi ngi bëre. Ku ci bëgg a jot autorité doo ko jot. Doo ko gis. Autorité bi il faut mu bàyyi la ba nga toll benn niveau bi mu daw wutal si la nag, bëgg laa rakkoo mel ni comme si kii yoom nga te gëmu la. Mbooloo mi nga àndal rek ak influence bi mooy li nga xamante ni bi mooy li ko ñor. Mais nag yëkkati na ay kàddu yoo xam ni da ngay saluer li nga xam ne moom la def. Donte mënoon naa gën a dëgër.
Ah non, dëgër na nag, Alaaji.
Wala mu gën a loolu.
Dëgër na.
Mais da ngay rafetlu. Da ngay rafetlu li nga xamante ni bi moom la def, parce que am na ñoo xam ne tepp tepp, parce que ñu ci bari commencé ni nga expliqué, am na ñoo xam ne commencé nañu génn, ñoo xam ne bi yàgg nañu wax mais waxuñu woon. Léegi nga gis ni ñu ngi commencé di génn ndànk-ndànk di, parce que génn bi kenn waxu la nga génn pour faral Ousmane Sonko wala nga génn pour contre Macky Sall. Déedéet, génnal rek wax dëgg. Nit ñi li ñu soxla rek mooy nga génn Sa xalaat ci réew mi, wax dëgg.
wax sa xalaat ci réew mi.
Point. Kenn xëccut kenn ne la kaay faral diw. Mais nag bu dara amee ci am réew nga koy gis te yow ñu ne porteur de voix nga. Donc nag da ngaa war a def li waykat bi ne lu waaye di wuyoo da koy nuru. Loolu dafa war a am.
D'accord.
Li nga xamante ni moom la waaye di wuyoo da ko war a nuru. Parce que tey jii baat boobu ñuy wax bu ñu ko xeeb. Parce que tey ñëw nga citeel nga ma guy gi. Citeel nga Gris Bordeaux. Wax na wax joo xamante ni wax ju am solo la.
ak rakk ji Gris
Dégg nañ Gris 2 yëkkati kàddu.
Modou Mbaye.
Waaw, dégg nañ Modou Mbaye aussi tamit yëkkati kàddu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante bu kenn xeeb li nga xamante ni bii mooy kàddu gi ngay yëkkati, bu ko kenn xeeb. Parce que loolu mooy dëgg. Parce que sinon bu ñu bàyyee kàddu yooyu dañuy bu kàddu dëgg raflee ci penc mi rek, yeneen kàddoo koy wuutu.
D'accord.
Yoo xamante ni bi du doon kàddu dëgg, te kàddu yooyu bu ñu ko wuutoo tàmbalee bari. Day dem ba mujj gi kii déglu moom day dem ba mujj gi jàpp ni li yey dëgg. Donc nag bu kenn bàyyee yenn kàddu yi nga xam ne mooy kàddu caaxaan yi di fees penc bi.
D'accord.
Waaw, donc kon képp ku ci xamante ni kii am nga ci lu ndaw looy wax rek, Amal courage taxaw wax ko.
Waxal.
Loolu rek mooy li nga xam ne moom ñuy Non, àq ak yooyu yëpp ñu lay xañ, buñ nañ la ko xañ ci dëgg sooy bu am na loo xam ne buñ la ko ci xañee amul problème, parce que lan damaa wax li nga xamante ni bi jàpp naa ne lii kat mooy dëgg gi, ñu xañ ma samay àq, amul problème.
Même bu ñu la dee xañ say àq ak say D'accord.
Amul.
Mais dañoo gis ne mbër yi ci wax yëpp dañ leen a xañ combat.
Waaw, buñ la xañee combat it, ëllëg si biir ñeneen danañ ñëw tëgg, te bu boobaa danañ la sóoraale, kenn du la xañ say àq.
Jërëjëf.